Ci dëkku Ndakaaru. Mu amoon benn kër gu yaatu bu mag bu rafet. Mu bari woon ay gardien, ay jànk ak ay jardinier, maanaam ay daggkatu fleur. Kër googu gi ko moomoon mi ngi tuddoon Aysatu. Mu doon gérer ay entreprise tailleur yu mag a mag. Soxna soosu amoon alal lool. Mu nekkoon jigéen ji nga xam ni kenn mësula gis reewam. Foo ko fekk day fas kanam gi. Nekkoon nit ku tàng, mënoon a gëddaate. Wante tamit mu nekkoon nit ki nga xam ni dafa amoon xol bu rafet. Xol gu bon ak tàng gi nekkoon ci moom, lenn rek moo ko waraloon, muy dafa dundoon passé bu lëndëm te metti. Passé bi nga xam ne mënul woon génn ci boppam. Bés bu sàkk mu nekkoon di ko xalaat. Sonaloon ko lool ba parfois da daan làqatu di jooy jooy yu mettee metti. Histoire bu metti boobu mu dundoon taxoon daanul wax ak kenn, te tamit lim daan wéet toog moom kese moo ëppoon fuuf. Këram googu mi ngi fa dëkkaloon ak yaayam ji nga xam ne ñi ngi koy woowee Yaa Awa. Mu nekkoon mère bi nga xam ne temps yu muy metti mi ngi nekkoon ci côtéem. Ba ko ñëpp meree, moom moo toogoon ci wetam, daan ko jàppale, daan ko wax mu muñ, wante tamit daan ko jox ay conseil. Conseil yooyu mu ko daan jox tax mu demoon ba réussir ci àddunaam. Loolu taxoon mu bëggoon ko teg ci rusoon ko ci lépp. Mu amoon benn bés, Aysatu nekkoon ci jardin bi doon wax ak benn jardinier. Mu ko doon yuuxu di ko xas ndaxte bés boobu daggul woon fleur yi. Ci même waxtu yooyu mu amoon benn taxi bu gaare ci buntu kër gi. Benn soxna wàcc ci, mu soloon ay yére yu yàgg, yore woon benn saak jëmale woon ci biir kër gi. Soxna soosu ñu koy woowee Aram. Mi ngi jóge woon fu sore sore, benn dëkk bu ñuy wax Richard Toll, dëkk bi nga xam ne mi ngi ci biir région de Saint-Louis. Moom rêvéwul woon liggéey comme jànk, wante parfois àdduna dina yóbbu sa xol fi mu bëggul a dem. Benn paa bi nga xam ne moo ko yar, ñu koy wax Maam Samba, moo ko fa digaloon. Mu joxoon ko benn lettre, bind ci ne jigéen ju baax la, bu jub, mën a liggéey, jàmbaar te xamul caaxaan, set wecc, teg ci am yar ak teggin. Yaa Awaa jël lettre bi ci moom, yóbbu ko ci doomam bi di Aysatu, teg ci woo Aram génn bàyyi leen foofu dem yoonam. Aysatu ne ko ba xam mën nga togg. Aram yëngal bopp bi, def ko siiñu waaw. Aysatu fas kanam gi ne ko fuñ la tëddloo ngay tëdd, amoo droit wax tànka waxu ñoog yow. Sama kër bëgguma fi bruit. Est-ce que loolu expliqué nañ la ko? Aram wàccee ay bëtam ci suuf ne ko waaw madame. Ni muy demee bay wax, Aysatu jóg wan ko ginnaaw dem yoonam. Ñu yóbboon Aram ci benn néeg bu ndaw. Mu nekkoon bërëb bi nga xam ni benn fenêtre bu tuuti moo fa newoon, lalu weñ bu ndaw ak matelas bu yàgg ak benn armoire bu yàgg bu dajeeku. Ba mu yegsee, mu teg saagam bi mu fa indi woon. Mu génne woon benn lam bi nga xam ni fu mu dem daf koy topp. Lam bi nga xam ni mi ngi ko yore woon depuis ba mu nekkee xale. Moom mësu ko woon a génnee ci kanamu nit ñi. Loolu nekkoon souvenir am, benn objet bu mu bëggoon lool. Mère bi ko yaroon di koy wax Yaa Xadi moo ko waxoon ne ko ba ma lay for lii rek laa gisoon ci yow, lam bi du lamu neen. Mère boobu waxoon na dëgg ci loolu. Lam boobu dafa nekkoon lam bu raar. Ñu yattoon ko, defoon ci ay dessin yu aare. Mu nekkoon xaalis bu ñu jaxase woon ak or. Moom ba mu nekkee xale ñi ngi ko taqoon ci buum, taqaloon ko ko ci baatam. Moom avant muy départ ñëw Ndakaaru, Yaa Xadi daf ko ko joxoon ne ko yóbbaale ko, mun naa am bés dina ñëw di nga gis njariñam. Aram mi ngi amoon 23 ans, maanaam 23 at. Moom nekkul woon nit ku fragile, ba pare nekkul woon ki nga xam ne da daan def ba pare di doog a xalaat. Jàngoon na ba am doctorat, wante amul woon ay moyens pour yeggali. Moom Aram, kër googu mu nekkoon amoon na lu ko doon déranger. Du bërëb boobu mu doon fanaan, wante tamit du dëkkuwaay bi. Dafa am li nga xam ne daf ko doon sentir ci kër googu, sensation bi nga xam ne mënul woon xam lan la. Mu mel ni miiru kër gi dañ ko doon xool, wante tamit mu doon sentir ci xolam ni saay su daan dox ci bërëb boobu dafa amoon secret bi nga xam ne da doon def lépp lu mu mën pour làqatu ko. Bés yu bari jàll, Aram xamoon lu bari ci kër gi, daan def lépp lu ko madame Aysatu waxoon. Mu nekkoon nit ku noppi, ragaloon a def bruit, daanul wax ak kenn ndaxte bëggul woon ñu yàqal ko salaire bi mu daan am kër googu. Mu daan fóot ay yére madame Aysatu, jël tempsam paase ko. Aram xamoon genre ataaya bi mu bëggoon, waxtu yu muy nekk ci salle bi di lire ay livre, ak waxtu yi nga xam ne daanul bëgg a wax ak kenn. Moom Aram, yeneen femme de ménage yi dañ ko bëggoon ndax yaru gi mu yaru woon ak baax gi mu baaxoon. Wante ñi ngi doon sentir ni am na lu nekkoon ci moom. Moom foo ko daan fekk mi ngi daan ree. Janq yooyu xamoon nañ ni amoon na lim doon nëbbu ci xolam.
Amoon na ay affaire yu metti yim daan sentir, mënu ko woon nëbb ndaxte ñi ko doon gis ci ay bëtam. Ba si di dem, madame Aysatu moom it mu tàmbalee di am li mu doon seetlu ci soxna soosu di Aram. Commencement bi daf ko doon xool ci façon bi mu doon reewee, ni mu doon lemee yére yi, ni mu daan tegee ay ndab sans def bruit, teyam ak ay bëtam, teg ci regardam, maanaam ni mu daan xoolee. Mu amoon kim ko doon jox ci famille am, wante xamul woon kan la. Moom ak lim daan mënti def concentré wu ci. Saay su gisee Aram da daan bàyyi lim doon def lépp, def tekk di ko xool. Xamul woon lan moo tax muy nekk di xool soxna soosu. Mu amoon kim ko doon xoolee, wante xamul woon kan la. Moom Aysatu saay su daan gis ndaw soosu daka daan xool absenté, daan seet ci xelam wante daanul gis dara. Mu amoon benn bés, Aram doon defar benn néeg bi nga xam ni kenn amu fa woon accès, doon ranger benn armoire bi nga xam ne ay affaire yu yàgg rekk a fa nekkoon. Bërëb boobu mi ngi poussièreoon. Aram doon ranger ay photo ki dossier yu yàgg yàgg. Ci la yemee ci benn photo bi nga xam ni dafa yàgg ba xooteeku, teg ci amoon ay tache yu baree bari. Ba mu teewee photo boobu di ko xool, xolam doon yëngu bu baax a baax te xamul woon lan la. Mu gis benn albumu photo naroon koo jël. Daf ko mujjoon a bàyyi. Mu mujjoon koo bàyyi gaawantu ranger photo yu tëj ko. Waxtu yooyu mu amoon lu yeewu lu nekkoon ci biir xolam. Ay bés yu bari jàll. Aram bés bu sàkk mu daan am lu mu doon gént ndiro woon lool. Mu daan gént benn bébé buñ dugal ci benn pañe. Daan gis benn loxo bu daan jël pañe bi teg ko ci biir géej gi bàyyi ko mu dem. Moom ay xaaju guddi la daan tëb yeewu ñaqtoo xepp. Teg ci bés bu sàkk guddeem noonu la daan demee. Ba pare sax suba mu doon def liggéeyam mel ni dara xewul. Boobu ku ñuy wax yaay Awa di yaayu Aysatu da daan taxaw fu sori nekkoon di ko xool. Moom xamoon na lépp wante da doon xaar. Ba fa Awa amee 2 fan la gisoon doxalinam, façon gim doon waxee, teey gi mu teeyoon, yar gi mu àndaloon ak noppi gi mu noppi woon. Mu amoon gim ko doon jox ci famille bi. Comme doomam Aysatu ni mu amee woon seetlu boobu. Wante ñoom ñaar lenn rek lañu ute woon. Muy meer bi xamoon na lépp. Xamoon na ndaw soosu kim doon ndiroog ci famille bi. Wante daf ko noppi waale woon pour xool na xam juumul. Mu amoon benn bés, Aysatu ak yaayam añoon ba pare. Doom ji jóg dem ci néegam noppalu ji. Aram ñëw di déjji ndab yi. Meer bi téye loxoom ne ko maa fii bàyyil noonu. Danga may ndiru ku sonn. Est-ce que ça va? Wala sa xel dafa nekk ci sa famille bi nekk dëgg ba? Aram tontu ko ne ko xawma ci dara. Fi ma jógee parfois duma leen gis comme sama vraie famille. Yaa Awa noppi def tekk tontuwu ko. Ci la jékki-jékkee wax ne parfois li ngay xalaat ci sa famille du loolu mooy am. Wante bés dina ñëw Yàlla dina leeral lépp li laqatu. Aram yëngal bopp bi ne ko waaw. Wante nekkul woon di laaj ay question. Madame Aysatu ci côté mu tàmbale woon di soppeeku nànk par nànk. Tàng xolam gënoon a yokku. Mu daan mer ci lu ndaw, daan sonn sans raison, gënoon a soxla di wéet. Mu meloon ni daa am lu nekk ci biir këram gi. Ci la woowee benn médecin. Wante ba mu ko xoolee gisul woon ci moom dara. Mu dem sax ba woo benn maaman pour mu aar kër gi. Wante dara soppeekul woon. Au contraire mbir yi da doon gën a yokk. Mu amoon benn bés, Aysatu doon ranger armoire am. Ci la fa gisee benn valise bu ndaw bu yàgg. Valise bi nga xam ne ay at a ngi nii xoolu ko woon. Bam ko ubbee mu fekk fa benn photo bébé bu ndaw, benn doomu tubaab ak i ay jouet gone. Ay souveniru passeem tàmbale woon di wàcc ci xelam. Ci noonu xolam nekkoon di yëngu bu baax a baax, teg ci ay rongañam tàmbale woon di tuuru. Ba pare saay su daan xool photo bébé boobu, kenn rek moo daan ñëw ci xelam muy Aram. Xamul woon lan moo tax mu ko doon dikkee noonu. Loolu noonu mu doon sentir musu ko woon a wax kenn. Ci même guddi googu mu géntoon tee benn bébé taxaw ci benn wetu berceau di ko nax. Ci même waxtu yooyu Aram mi ngi toogoon ci néegam ci lalam, mënul woon a nelaw ndax rekk tàngoor gu jéggi dayo. Mu teewoon lam bi di ko xool. Waxtu yooyu xamul woon lan moo xew, wante xamoon na ni am na luy waaj a xew ndaxte mi ngi ko doon sentir ci xolam. Ba ci topp diisoon gann. Du liggéeyam bim doon liggéey ci kër gi moo ko waraloon, wante leneen la woon. Benn affaire bi nga xam ne xamul woon lan la. Mu meloon ni turam mësoon nañ ko woo ci bërëb boobu. Ki ko doon woo nekkoon nit ki nga xam ne xamu ko woon. Mooy temps yi nga xam ni gënoon na nekk xale.
Mu amoon benn suba, femme de ménage bi nga xam ne ñu ngi koy woowee Jaynaba, mu feebaroon, ñu mayoon ko repos mu toog ci këram. Wante comme que Aysatu bëggul woon liggéeyam di tardé, ci la waxee Aram mu xëy si ci atelier tailleur bi. Mu nekkoon bërëb bi nga xam ne nangu fa woon a indi kenn, surtout ñu daan liggéeyee këram. Entreprise couture boobu nekkoon benn bërëb bu rafet bu yàññ, amoon ay matériel de luxe ak ay décoration yu amul woon fenn. Aram nekkoon di fomp bërëb bu yaatu boobu. Si noonu mu amoon benn client bu fa ñëw. Mu nekkoon benn soxna si nga xam ne mi ngi sol woon ba rafet, soloon ay takkaayu or, teg si yore woon benn sac de marque bu cher. Mu ñëw ba si moom ne ko ba xam Aysatu mi ngi fi. Aram ne ko waaw madame, xaaral ma dem walla ko. Soxna si ne ko déedéet, xaaral. Yow yaay kan, ku bees nga fi wala? Mu yëngal bopp bi ne ko waaw, ku bees laa fi. Soxna si ne ko est-ce que mën naa xam sa tur lan la? Aram wax ko ne ko Aram laa tudd. Soxna si defoon tekk noppi, teg si nekkoon di ko xool xool yu méttee metti. Mu wax ko ne ko Aram, tur bu neex la. Est-ce que mën naa xam fi nga jóge? Aram ne ko maa ngi jóge dëkk bu ñuy wax Richard Toll. Femme bi ba mu déggee loolu mu xulli bët yi teg si ne ko Richard Toll, xam naa dëkk boobu bu baax a baax. Demoon naa fa ànd ak sama benn xarit wante yàggoon na lool. Soxna si ne ko est-ce que mën naa xam ñaata fan nga fi am? Aram ne ko matagul weer, ay tuuti semaine yooyu rekk. Soxna si muñu ree, wante ree gin doon ree noonu amoon na jaaxle gi si nekkoon. Mu ne ko danga may nduroog kenn ki nga xam ne xamoon naa ko bu yàgg yàgg, benn soxna su rafet gu baax, wante tamit wéet lool. Aram ni muy nekkee noonu di ko tontu, si la Aysatu dugg see. Mi ngi solu woon ba rafet wante tamit takkoon ay takkaayu or yu cher. Mu ñëw tàmbalee di ree ne oh Aja, tey danga teel a ñëw. Soxna si ñëw ba si moom tontu ko ne ko dama teel a ñëw bañ rekk guddee fee jóge. Soxna si jël loxoom teg ko si ndigg Aysatu ne ko waxtaan naa ak sa jànk bu bees bi wante gis naa ni kenn la si gaa yi. Aysatu tontu ko ne ko xale bi villageoise la, dafa yaru tey te set, loolu rekk moo ma neex si moom. Soxna si ñu koy woowe Aja mu absenté woon doon xalaat. Si la jékki-jékkee wax ko ne ko est-ce que xam nga ni lépp lu ñu suul bés dina ñëw mu feeñ feneen? Bàyyil sa ni nga mel Aysatu, li nga defoon def nga ko ba pare te xam naa ne mënoo delluwaat ginnaaw. Aysatu tontu ko ne ko bàyyil di ma juger, li ma defoon def naa ko lu ëpp ci 20 at ci ginnaaw, rëccu naa ko te tamit maa ngi ciy souffrir, ndaxte bés bu sàkk su ma wéetee loolu rekk laay xalaat. Loolu rekk mooy nekk ci sama xel, mënuma ko génnee ci sama bopp. Aja tontu ko ne ko bul wax loolu, jugé wu ma la. Dama laa bëgg a wax ne air bi nekk ci sa kër soppeeku na, wante tamit di la wax nga def attention bu baax ci sa bopp. Boobu Aram mi ngi taxawoon di dégg lépp, wante xamul woon soxna yooyu lan lañuy wax. Moom xamul woon ni ñaari soxna yooyu lu ñuy wax noonu laal na paaseem. Aysatu da daan toog ci biroom di xool Aram muy liggéey. Mu nekkoon di ko xool absenté bàyyi woon li muy liggéey. Lim doon gën a xool Aram xolam nekkoon di yëngu bu baax a baax. Wante mënul woon a comprendre ba léegi lan moo xew. Mu amoon benn bés, Awa defaroon atelier tailleur bi ba mu rafet, ménage fépp, fomp verre yi ba mu set wecc. Mu yoroon benn plat bu rafet. Plat boobu amoon benn cafetière café ak benn kaas. Mu nekkoon di ko yóbbul patron wam bi di Aysatu. Si noonu mu amoon benn client bu ëppal. Mi ngi soloon ay yére yu rafet yu weex tàll, teg si yara di ko woon lool. Mu doon dox di waaxu di xool feneen. Si noonu mu dajeek Aram ak plat bi mu yoroon. Bam ko mbëkkee kafe gi yépp tuuru ci yére gu weex gi mu soloon. Client bi meroon lool, nekkoon di ko yuuxu ci biir atelier bi. Aram di ko jégalu wante tamit yore woon benn mouchoir di ko ko fompal. Soxna si bu max ko ne ko bul ma laal. Mu nekkoon di ko xas teg si naan ko naa la booleeg sa patron mu dàq la. Fi nga nekk nii atelier tailleur la, pour defar ay yére la, du pour yàq ay yére. Mu ni ko est-ce que xam nga yére bi ñaata laa fay pour ñu defar ko? Fay naa ci xaalis bi nga xam ni doo ko mës a téye ci sa àdduna. Mu nekkoon di ko yuuxu naan ko ana sa patron ma wax ko mu dàq la, ndaxte genre nit yu mel ni yow dañuy dàq ay client. Aram sukkoon ci wetam di ko jégalu teg ci di jooy jooy yu méttee metti. Ay rongañam bari woon lool di tuuru. Mu nekkoon di ko baab teg ci di ko wax naan ko madame jégal ma, man gisuma la woon. Soo ma dàqulee di nga def erreur bu mag a mag, te sax yow mi yow yaa dal sama kaw. Boobu Aysatu mi ngi woon ci bureau doon gis lépp ci caméra de surveillance bi.
Wante tamit doon dégg lépp. Soxna soosu doon wax ak Aram ñi ngi ko doon woowee Ndey Faatu. Moom dàqul woon na fa ay nit yu bari yu doon liggéeyee foofu. Gardien, femme de ménage, même sax ba ci yenn ci tailleur yi. Moom mi ngi bokkoon ci client wu Aysatu yi mu gënoon a bëgg. Da daan fay lu cher ci ay ñawam. Luñ ko daan laaj da ko daan joxe te du waxaale. Looloo taxoon Aysatu fonkoon ko. Teg ci daan ko defaral lépp lim ko daan wax. Moom moo gënoon a xam ne da daan tooñ ay employéem di leen dàqalu. Wante dafa fekk ni lim daan gañe ci moom mënu ko woon a am ci benn client am. Wante bés boobu Ndey Faatu daa amoon lenn li nga xam ne laaloon na ko te waru ko woon a laal. Aysatu doon gis ci caméra de surveillance bi niñ doon toroxalee ndaw soosu di Aram. Waxtu yooyu mu nekkoon di sentir li nga xam ne fàtte woon na ko sax. Sensation bi gënoon a metti ci àddunaam. Lim doon sentir noonu mi ngi ko doon sentir ci lu ëpp ci 20 at. Waxtu yooyu xolam di metti, ay rongañam tàmbale woon di tuuru. Souvenir yi nga xam ne fàtte woon na ko tàmbale woon di taw ci boppam. Instant yooyu yaramam dee. Mu bëggoon a jóg régler situation boobu, wante tànkam dafa bañoon. Waxtu yooyu mu meloon ne xolam moo doon génn. Lum doon gën a gis toroxal giñ doon toroxal soxna soosu di Aram, kanamam di gën a triste, muy gën a am mettitu xol. Gisatul ci Ndey Faatu moomu client am bi gën a am importance ci palaasam bi. Bam ko doon xool ci caméra bi mu ko doon gisee comme noonam. Mu mel ni moom moo sukkoon ci suuf di baab ndaw si. Aram ci côtéem mi ngi sukkoon ci suuf jàkkaarloog Ndey Faatu mi nga xam ne mi ngi façon kanam gi. Mu ko doon wax naan ko liggéey bii rek laa yaakaar pour yeggali sama njàng. Suñ ma dàqee sama projet yépp dina yàqu. Li ma dajaleegum mun naa la ko fay, nga jéggal ma. Ndey Faatu tontu ko ne ko sa salaire wu misère bi nga foog ni mun na jënd sax sama lipo lèvre. Yow instant yi li nga def nii dafa garaaw. Yaa ngi yàq samay yére, waxuma dara nga mel ni ku may saaga. Aram ne ko léegi jox ma ko ma fóotal la ko ba mu set. Ndey Faatu ne ko man duma sol yére yu ñu fóot, surtout mu jóge ci villageoise yu mel ni yéen. Si noonu Aysatu taxaw ci seen wet fas kanamam. Ba ko Aram gisee mu toog ci suuf tee boppam di jooy jooy yu mettee metti. Mu nekkoon di lox ñoxontooy xepp. Ndey Faatu tourné ci Aysatu ne ko gis nga sa mbindaan bi li mu def sama yére bi. Aram ba mu déggee ndaw si li mu wax, mu yokkoon ay jooyam teg ci tàmbale woon de xalaat fan la war a otee ji liggéey. Waxtu yooyu découragé woon na, foog ni ñàkkoon na palaasam ci bërëb boobu. Moom xamoon na ni madame Aysatu dafa strict woon, teg ci bëggul woon kenn ku ko yàqal liggéeyam. Loolu taxoon amatul woon espoir. Aysatu xool Aram lu yàgg teg ci tourné ci Ndey Faatu ne ko yére bi ñaata nga ci fayoon? Soxna si tontu ko ne ko fayoon naa ci 300 000. Madame Aysatu génnee ci lu toll ci 300 000 francs jox ko ko. Ndey Faatu buux loxoom ne ko soxlawuma xaalis bi. Li ma bëgg lenn dong la muy nga dàq soxna si. Aysatu tey loxoom ne ko nañ dem ci sama bureau ñu waxtaan. Ba ñu yegsee ci bureau bi mu wax ko ne ko soxna si mënuma koo dàq, wante mun naa laa may juróom ci sa yére ñu ñaw ko te doo fay dara. Ndey Faatu yuuxu ko ne ko man soxlawuma ku may may, yaluwaanuma kenn, soxlawuma alalu jàmbur. Li ma bëgg lenn dong la te simple muy nga dàq soxna si soo ma bañee ñàkk. Aysatu ba mu déggee kàddu yu génn ci gémminam mu meroon lool. Mu yuuxu Faatu ne ko yow mii lay dàq. Pour wax la dëgg, soxna si ngay gis nii mooma la gënal fuuf. Sama kër la doon liggéeyee. Dafa am kum fi remplacer. Su ma neexoon mun naa jël keneen. Wante nekkam fii nii li may sentir ci sama xol bi man ak Yàlla rekk ko xam. Looloo tax mënuma koo dàq. Su ma demee sax bay ñàkk sama client bi nga xam ni moo gën a mën a fay ci atelier bi, ma ñàkk client boobu moo ma ko gënal fuuf. Mënoo comprendre li ma lay wax nii ndaxte xamoo li nekk ci sama xol. Ndey Faatu meroon loolu woon ko ginnaaw frappé bunt bi dem yoonam. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, Aysatu ñëw ba ci Aram. Boobu mi ngi toogoon ci karo yi wàccee ay bëtam ci suuf, nga xam ni dafa jooyoon ba kanam gi froissé changé. Aram ba mu téenee gis Aysatu mu tàmbalewaat di lox. Mu nekkoon di ko wax naan ko madame tayuma ko, moom moo dal ci sama kaw. Aysatu tontu ko ne ko jógal nga toog ci kaw chaise bi. Ay karo kenn du ci toog. Aram jóg taxaw jaaxle woon lool. Wante ba léegi mu foogoon ni dañ koy dàq. Aysatu ne ko may naa la journée bi, demal nga toog noppalu ca kër ga. Instant yi danga sonn ndaxte li nga fi liggéey dafa bari lool. Aram gënoon a jaaxle tontu ko ne ko madame kon dàquloo ma. Mu tontu ko ne ko lan nga def ba ma lay dàq? Gis naa lépp ci caméra de surveillance bi, defoo ko dara.
Demal kër ga nga noppalu, su ma ñëwee dinañ waxtaan. Kii di Aysatu ba si topp mu juboo woon ak Aram lool. Mu wàññi woon bu baax a baax liggéey yim ko daan jox. Daan ko jox caabi bibliothèque bu nekk ca kër ga. Mu ko daan may mu toog foofu di jàng. Bërëb boobu nekkoon benn bërëb bi nga xam ne musu fa woon a may kenn mu fa daan dugg. Maam Aysatu saa su xolam neexulee foofu la daan toog. Daan ubbi ay livre di jàng pour mën a fàtte mettitu xolam. Bañ ci tegee ay tuuti weer yooyu, mu amoon benn bés Aysatu nekkoon di wër Aram ci kër gi wante gisu ko woon. Ba mu demee ci biir néegam, li mu gisoon foofu merloo ko woon lool. Ci la toogee ci kaw lal bi di xaar Aram. Ba Aram dugg see fekk ko ci biir néeg bi, mu xawoon a jaaxle. Wante tamit mu xawoon a tiit ci patron boobu ni mu fasee kanamam gi. Aysatu ne ko: "Lan moo tax ngay fuyee ci samay bagage? Est-ce que mën naa xam lam bi lan lay def fii? Yow ma jox la confiance, yërëm la, teg ci di la jàppale. Amoo looy def di jël samay matériel te tàgguwoo ma. Yow ma may la tuuti nga bëgg a jël lépp." Aram ne ko: "Patron, lii man maay borom. Fu ma dem ci àdduna bi daf may topp. Maa ngi ko yor depuis ba ma nekkee xale." Aysatu yuuxu ko ne ko: "Dangay kàcci. Lam bi sama yëf la, man maay borom." Ci la ko waxee ne ko: "Dama bëgg nga préparer jël say bagage génn kër gi. Ndaxte li nga laal instant yi xamoo sax lan la. Laal nga lu sori ci man." Aram ba mu déggee loolu mu sukk ci suuf tàmbale woon di jooy jooy yu mettee metti. Mu tee loxo patron am naan ko: "Xaaral ma expliquer la." Wante Aysatu daf ko gëddoon, yuuxu ko ne ko: "Jëlal sa bagage nga dem sa yoon, bëggatuma la fee gis." Yaay Awa nga xam ne mi ngi doon jaar côté yooyu. Ba mu déggee coow li mu ñëw ba ci néeg bi doon laajte lan moo xew. Doom ji di Aysatu expliquer ko lépp. Ci la ko waxee ne ko: "Kii dama ko joxoon confiance, may ko lu ma mësula may kenn ci biir kër gi. Mu jël sama benn lam, ma ko koy wax mu naan moo ko moom." Yaay ji tontu Aysatu ne ko: "Kii demul fenn, génnul kër gi." Mu tourné ci Aram ne ko: "Maa ngi ñëw léegi, bul dem fenn." Ba pare tee loxo doom ji ne ko: "Il faut que ma am lu ma la wax." Ba ñu demee ba ci salle bi nga xam ne kenn newu fa woon, yaay ji tëj buntu yëpp ak fenêtre yi, toog ak moom ne ko: "Aram, est-ce que bam la waxee ni moom moo moom lam boobu vérifié nga ko? Est-ce que dem nga fi nga dencoon sa bos xool ko?" Aysatu tontu yaay ji ne ko: "Su ma demee duma ko fekk ndaxte moo nekk nii." Yaa Awa ne ko: "Xam nga fi nga ko dencoon, nañ dem nga xool ko." Ba nga xamee ne yegsi nañ ci néeg ba ñoom ñaar, Aysatu génne woon ci armoire am benn valise bu yàgg bu poussièreoon lool. Ni muy nekkee di ko ubbi noonu, muy waxaale yaay ji naan ko: "Gis nga lam bi, maa ngi ko tegoon ci kaw papier yi." Ni muy waxee noonu ba daaneel, mu gis lam bi tegee woon foofu. Bam ko gisee mu jaaxle woon lool, doon wax naan: "Lii lan la mën a nekkee?" Yaay ji tontu ko ne ko: "Pour man li nga xaritoog Aram temps yi nii yëpp comprendre nga woon li xew." Aysatu ne ko: "Yaay, lan laa war a comprendre foofu?" Yaay ji tontu ko ne ko: "Aram mi ngay gis nii mooy sa doom ji nga bëggoon a aar. Sa doom bi nga xam ne yóbboon nga ko fu sore sori te ko fa dem sa yoon. Mooy doom ji nga doon wër temps yi nii yëpp mënoo ko woon a gis." Aysatu ba mu déggee loolu tànk yi mel ni lu lafañ. Mu toogoon nànk ci lal bi teewoon boppam. Teg ci di waxtu naan nii rek la mën a demee. Lu ma tàng-tàng saay su ma jaakaarloo ak moom sama xol féex. Saa yu ma ko gisee absenté sama passé di ñëwaat ci sama xel. Teg ci li ma gën a jaaxal ci mbiri mooy mbëggeel gi ma am ci moom dafa jéggi dayo. Saa yu ma koy xool sama xol bi day yëngu bu baax a baax te musuma xam lan moo ko waraloon. Même sànq ba ma ko doon yuuxu di ko dàq pour mu génn sama kër yegguma woon fenn. Ba mu sukkee ci sama wet di ma baab tuuti ma jooy. Yaay ji tontu ko ne ko: "Bam fi ñëwee ba am fi une semaine laa ko xam. Yaru gi mu yaru, fulaak fayda gi mu am ak jàmbaar gi mu nekk. Kenn rek la ma doon fàttalil muy yow ba nga nekkee jànk. Xam naa ne gisoo woon tamit tere bi ngeen am. Nduroo ngeen ay geste ak ni ngeen di waxee." Aysatu wax yaay ji ne ko: "Lan moo tax teeloo ma ko wax?" Yaa Awa tontu ko ne ko: "Dama ko def pour aar xale bi. Dama bëggoon a bàyyi ba ci kanam ma doog la ko wax. Wante comme que danga ko bëggoon a génnee kër gi te dama laa xam bu baax a baax, loo xas ba màtt tànk dagul doo bàyyi." Aysatu ay rongañam tàmbale woon di tuuru. Mu nekkoon di jooy jooy yu mettee metti. Yaay ji tee mbagam ne ko: "Dama bëgg nga dem waxtaan ak sa doom. Comme que instant yi guddi na. Dama bëgg nga wax ak moom balaa muy jékki-jékki génn kër gi dem yoonam. Soo dof dof loo nag ba mu dem yoonam, boo moytul doo ko gisati." Aysatu ba mu déggee yaay ji lim ko wax, Mu fomp ay rongoñam jubali direct ci néegu Aram. Mi ngi ko fekk mu préparé ay valisam ba pare toog ci suuf di jooy jooy yu mettee metti. Ci la ko waxee ne ko wax naa la ba sonn nga bàyyi di toog ci suuf. Mu jàpp ci loxoom andi ko ba ci lal bi toog ak moom foofu. Aysatu ne ko maa ngi jégalu bu baax a baax. Wax nga dëgg, lam bi yow yaay boroom. Dama bëgg nga ranger say bagage tëdd dalu ndaxte suba am nañ waxtaan maag yow. Aram sàcc bi ko Aysatu jiiñoon daf ko metti woon lool. Mu doon jooy di ko wax naan ko man duma jël yëfu jàmbur, duma jël lu ma moomul. Mun nañ ma waxal leneen wante yarewuñ ma ci loolu. Aysatu lëng ko di ànd ak moom di jooy, wante tamit di ko jégalu bu baax a baax.